Mu ngi noonu, suñu sujet d'actualité nag dañ koy tàmbalee ak li nga xam moo di liste, mooy liste provisoire bi nga xam ne génne nañ ko, Alaaji Moodu, ci wàllum presse bi, mu indi jur ab coow lool lool, ndax gis nga ñi nga xam ñooy DG génn nañ, ku ci mel ni ki nekk 7TV, Maymuna, moom tam génn daal di wax. Mu nekk loo xam ne andi na polémique bu bëree bëri. Assane, gis nga ta jamono ji wàllum presse bi yëngu na lool lool lool, ñu génne ab liste boo xam ne na ñii la état ñeneen ñi état reconnaître leen, mu nekk loo xam ne doy na waar. Ndax mën nga ñu ci andi ab jàngal rek ci diggante presse bi ak état bi?
Waaw, am na solo Didi. Yaakaar naa ne gouvernement bi, mbooleem ku am groupe de presse Sénégal, waxuma nag site internet yi, mais groupe de presse képp ku ko yor Sénégal, état moo la reconnaître, moo la ko jox. Ñëpp rek ñu am ay rajo ak i télé ak i journal, état la ko jox. Waaye télé ak rajo, groupe de presse rek, état boobu la ko joxe nag, mi ngi def li ko war ba ni fi état yi jógee. État bii ñëwit xool na, gis na ni groupe de presse yi bari na, xamuñu leen, ñu daan ne nañ ko defaraat. Si biir defaraat gi nag, ñu ne ni ngeen déposé lii ak lii ak lii ak lii, ñu xool leen. Am na ñu déposé, bi ñu déposé am na ñu sa seppi, mais biñ si seppee, ñu si seppi nag, ndax dara dañ ne ñii reconnaître wuñ leen si li génn si penc mi, muy erreur de communication boo xamante ni mooy ñi reconnaître wuñ leen, maam état xamu leen.
D'accord.
Bi mu juree coow ba nit ñëpp wax ci, ñoom it génnaat nañu leeral ni ñooñu état reconnaître nañ leen, xam nañu leen. Mais plateforme bi ñu teg, biñ ñëwee ñoom dafa am loo xamante ni manqué nañ ko te may nañu leen ñu jëli ko, indiwaat ko li fi ak 24 heures. Mais looloo jaaduwut. Li fi ak 24 heures bi.
72 heures.
Waaw, 72 heures bi jaaduwut. Bu fekkee ne da ngaa ñëw gis ni lii kat dafa jaxasoo, yow nga ñëw bëgg ko defaraat, nga daan ni képp koo xamante ni yaa ngi si bëgg a ñëw, dugalal sa carte d'identité. Am ñu ma yónnee seen carte d'identité, oustaz Souleymane Diaw ak Bam, man leen yéen seen carte d'identité dafa am problème, ngeen dem leen ngeen defari ko. Waruma leen a wax fii ak 24 heures, dama leen wax dem leen, waaye nag xaaruma leen fii ak 24 heures, dinaa publier ñoom muudu ñi pare ak ñoom Didi. Fii ak 24 heures dinaa ko publier. Bu fekkee ñëw ngeen si diggante bi, da ngeen bokk si ñëwee publier, mais bu fekkee ñëwu leen, su ma demee ba si kanamaat ba saytuwaat ñu ñëwaat si diggante bi, bu may publier waat foofu ngeen di bokk. Bu ko defee mu publier ñoom muudu, ñoom Bambi, ñu ne bu ngeen gisee gisu leen ñoom Bambi kat dañoo manqué lii ak lii ak lii, mais xaj na ñoom Bambi ña nga ca. Bu ko defee ñoom Bambi moom bu ñu defaree ba pare, bu ñu ñëwee ñoom it ñu déposé waat. Boo toogaatee lu mat un mois nga saytuwaat ba xam am na ñu déposé plateforme bi nga teg, ñooñu ñëw nañ ca na nga ko bëggee wala ñëwuñu. Bu fekkee ñëw nañ ca na nga ko bëggee, yow nga daal di publier waat ni ñiit si lañ bokk, état reconnaître nañ leen. Bu ñu amee aide de la presse dinañ si mën a mos.
Ñu bokk ci.
Bu ñu amee ay publicité dinañ ci mën a mos. Waaye nag ku bokkut ci lii, état reconnaître la, war ngaa fay lemp, war ngaa def lépp, waaye aide moom doo ko laal, doo laal publicité. Leeral ko nit ñi ñu xam ko, te yaakaar naa ne état def na ko. Man nag li ma si xawoon a jaaxal rek mooy ñu ne am na ñoo xamante ni dañoo jënd télé wala rajo, mooy fréquence, te état du jaay fréquence. État di day ñëw ni damaa bëgg fréquence télé, ñun la temps temps temps, Didi d'accord ak ñoom, ñu jox Didi fréquence télé, Didi dem. Didi nag bu demee taxawal groupe am, doxal tuuti, arrangé te ko, mu ne ko dama koy jaay Bambi, Bambi jënd ko, ñu ne ko état xamu la, amul droit, Didi amul droit jaay ko, kon dañ koy baare. Bu ko defee kon kii day ñàkk, te état dafa reconnaître nit kuy jaay ak jënd. Ñun Sénégal lañ bokk. Yow mi jënd sa oto am nga droit jaay ko, yow mi jënd sa kër am nga droit jaay ko. Kon loolaat il faut.
Carte grise bi surtout da cee war a dañ tamit.
Non, bu la neexee du deñ, bu fekkee d'accord nga si.
Tey ko bu defee infraction mu def problème, yow mi carte grise yaay dugg de.
Non, non. Waaw.
Yow mi dafa def délit, ñu koy recherché.
Waaw.
Yow mi nga xamante ne yaa fa bàyyi sa carte grise, tu auras des problèmes.
Waaw, xam naa ko.
Waaw.
Mais dama ne ñoom dañu ne la amoo droit jaay.
Waaw. Waaw.
Dañuy baare, bu fekkee Didi bëggatu, Didi day ñëw ni leen man ka télé bi mënatuma koo yor, joxe ko, ñu baaree fréquence bi.
Waaw. Waaw.
Ma ne la bu ko baaree boobaa, Bambi mu ko moomoon day perte.
Waaw. Waaw.
Léegi dañoo war a wax ni dañ koy dindi si turu Didi, def ko si turu Bambi.
Loolu laa wax.
Mais loolu na état nangu ko, nee dañ koy baare fréquence bi. Léegi nag fii man ñi ma fi gis ñu yor ay rajo ñëpp, ñu si ëpp dañ ko jënd, ñëpp jënd.
Moo lay wane nag wàññi jot na. Loolu signe da wàññi la.
Li loolu.
Yeggali ba may wax.
Ah waaw, léegi ginnaaw waxu ko nag, doo bàyyi bay wax ngir Yàlla wala nga jël benn.
Yeggale rek.
Ñi ma gis ñu ne dañuy aaye ku jënd.
Boo mënatu da ngay bàyyi. Te man gis naa ne, xam naa ne Youssou Ndour mi daa jënd rajoom. Bougane daa jënd rajoom.
Jënd.
ITV dañoo jënd seen rajo, ah. Waaw, dañoo jënd. Am na si ñoo xamante ni seen télé yi dañ koo doon.
Waaw.
Mooy mbokk yi ñaan may mën a nduur.
Waaw, dafa doon télé.
Ah.
Dafa doon
Télé dafa am ñu ko doon jaay ko ko. Léegi ñooñu ko doon, xanaa kon ko mu droit jaay, amoo droit doon. Kon yooyu il faut que ñu xoolaat ko, xamal ni ki nga xam ne moo jënd ab teleem, bu demee ba koy jaay, il faut que mu ànd ak ki koy jaay, ñu ñëw ci ñun, ñu xam ki mu koy jaay kan la, ñu def dindi ko ci turam, def ko ci turam, mu leer quoi. Mais amoo droit jaay, dañuy baare moom fréquence. Wax dëgg Yàlla, loolu lu ñu war a dikkaat defaat communication la, ndax it nii la boo indee daal ci penc mi, Sénégal yi comprendre nuñ, da ngay ñëwaat nga leeral comme reconnaître bi ni ñu si leerale, nañ ñëwaat ñu leeralaat ni ndax jënd gi nan lay demee.
Reconnaître bee jaaxalul ñëpp.
Waaw, loolu leeral
leer na. Bambi, ana ban jàngat rek nga ciy andi?
Man de dama koy rafetlu. Certes, peut-être le fait que li ma d'accord ak Assane, li bonoon mooy ñu bañ leen a may délai. Certes, 24 heures ou 48 heures gàtt na, gàttul, mais li bañoon ñu forcer leen la main, ne leen tey kat nii lay demee, amul def may délai, amul dem lijjanti li nga liñ la demandé peut-être, parce que sewe sew sewe ca biir man xamuma ko. Donc te site internet ci bëri dëkk bi dafa bëri. Télé yi, bàyyi ma ñëw, dama ne télé.
Mais site internet bokkuñu ci.
Waa, site bokk ci Assane, dama ne site internet ci dëkk bi dafa bëri. Te liberté bi nga am ci site internet di wax li la saf, amoo ko liberté ci télé bi. Am na loo xamante ne boo ko waxee ci télé bi, def nañ ko Walfadjri, dañoo dagg seen signal ci lan? Parce que yaa ngi doon wane ne Sénégal a ngi tàq. Ngeen lu tax nga wane ne Sénégal a ngi tàq, nga xëy ñu dagg seen signal, ñu ne waaye ñu nangu sa licence. Ñun dund nañ loolu, non? Ana lu gën a métti loolu? Donc gis nga réew mi ñu nekk, Assane, ci saytu lañ nekk, ci raxas lañ nekk. Fii ku daan nëbal ne doo sangu wala ndox bi daa sedd, sangu jot na. Ku am sëy
Bu la neexee doo sangu de.
Waaye xet dina la rey de.
Bu la neexee.
Ku yebu daal nekk ci say droit, nekk ci leer, man nga am këyit, nga valable, nga état jox la sa quittance, jox la sa lu leer nañ ba mu wóor ne yor na. Soo paree daal rek, waaye demal nga fay say, comment dirais-je, lañ lay toppee, lañ leen di laaj ñenn ñi, ngeen dem fay seeni impôt, ngeen jub jubal jubbanti. Man li ma d'accord, maa ngi remercier ministre bi ci initiative bu nice bi mu def. Peut-être dina am ñenn ñu mu arrangé wul, parce que loo gis rek am na loo xam ne continuité la. Nit xëyoo rek, mi ngi mel ni site internet bi, du ma taay di jël exemple, ñoom da ngay am koo xam ne ubbi site internet am naa nombre de vues, ñaata vues nga xëy yow tey Assane nga jënd ko, vues yooyu yow moo ko dama la koo jaay. Donc télé bi tam am na loo xamante ne ñu am na ay sew-sew, d'après ministre bi remarque mu def wala programme bu mu teg ne lii mënatul continuer wala lii mënatul nangam. Ku nekk ci logique nga nekk ci yoon, demal nga nekk ci yoon, lañ lay laaj la nga papier yi nga war a fournir nga fournir. Ñu teg tamit règlement. Am na loo xamante ne ñun télévision yi ñu ci nekk surtout, am na loo xamante ne moomatuñ ko, ñu dugg reculer waat, duggaat suñu rukk mën a kan defaraat suñu toogaay. Li nga xam ne moom ngeen ku ci nekk moom nga war a fournir wala moom nga war a justifier, nga dem justifier chaque fin du mois ni ngay fayee état di fay say publicité di ci am, ñeneen ña di ci am, ku nekk di ci jëriñu, di ci barkeelu. Yow aussi nga nekk ci sa logique. Jàpp naa ne ku nekk ci logique waroo kaas, waroo tiit. Boo nekkul ci logique tamit, àddina lépp waxtaan la, c'est pas la fin du monde. Jàpp naa ne tëjaguñ fi benn télé, duñ ne benn télé tey règlement bi article nangam lii la génne, ministre bi nee na nii lay demee, nga xëy forcé la mais ñu tëj sa si nangu sa signal. Amagul comme nangooguñ signal kenn, te ñun ñëpp ñëpp la ñuy waxal, parce que kenn ku ci nekk boo nekkul ci 7TV wala nekkoo Sen TV, am nga fa xarit ou am nga fa mbokk. Te ñaanuñ Yàlla ñu tëj fi benn télé, ñooñu nekk ay kilifa yaakaar seen salaire dund ci loolu, nga xëy tey ñooñu di nekk ay chômeur. Yéenewuñ ko kenn, ñaanuñ ko kenn, mais nag règlement bi ak li nga xam moom lañ leen ooyee, nañ uyu loolu, ñu respecté loolu, ñu topp ko. Ku ci am ay kayit yu légal, mais tant mieux, da ngay continuer. Ku ci amul ay kayit wala loo xam dafa am ay sew-sew wala nii la demee wala am na luy ñuul ci soow mi, mais les mains sales se lavent en famille. Waxtaan 14 18 guerre mondiale sax ci table bi la mujjee, dañ koy waxtaanee rek mu jeex, kenn ku ci nekk dellu ci sa liggéey, alhamdulilah.
Xam nga ñun Sénégalais dañoo sentimental ba mu ëpp. Da ngay gis dara xew, gars yi naan daf ñuy xeex, dañuy xeex, dañ ñoo bañ, bu ñu defee nii nu ñuy fayetee booy yi, chômage bi dafay bëri. Te li ñu war a basé wu mooy ci texte yi, mooy ci loi bi. Jamono ji nguur gi ci loolu la nekk. Oustaz, yaa ngi nelaw di. Noo gisee defaraat bi nga xam ne war nañ koy defar nga xam ne ko presse?
Waaw, xanaa di ñaan rek lu mel ni Sen TV wala 7TV, moo xam Sen TV la, moo xam 7TV la, maa ngi ñaan Yàlla bu ñu leen tëj. Damay ñaan rek.
Nga si droit.
Tëj ñu leen.
Damay ñaan Yàlla buñ leen tëj.
Non, duñ leen tëj. Tëj fan?
Damay ñaan rek.
Day ñaan rek kii.
Non, da ngay wax
tëjoon nañ leen fi, day ñaan rek, ñaan la rek Assane, bàyyi jaambur.
Non, duñ ci tëj, duñ ko ñemee tëj.
Assane, baa ma ñaan yow tam.
Yow jërul ñaan, duñ ko tëj. Da nga naan nañ wàccoog sart yi ñu leen
Waaw, maa waaye ñëw dama naan Yàlla lu mu ci mën a doon, Yàlla buñ ci tëj benn. Xamul tax Assane, le linge sale se lave en famille. Mooy dëgg. Wax nga ko sànq. Moom Assane mi mu wax ni aide de la presse mënoo koo am. Xam nga liir bu juddoogul kenn du ko ngénte. Est-ce que dégg nga ko? Liir bu juddoogul kenn du ko ngénte. Maanaam su ma nee mu reconnaître wul, nu ma lay dimbalee? Su ma la reconnaître wul, Parce que li doy waar te ñu war koo bam, ñu war koo xool.
doo am ci aide.
Man sama problème yëpp maa ngi fan yëpp may mën a nduur.
Moom doo nga génn di wax de.
Mu ngi génn di dénoncé wu di wax. Sen TV itam gis naa benn vidéo boo xam ne yem naa ci Bougane muy wax ni ko Abdoulaye Wade jàppalee ba télé bi taxaw. Sama problème mooy depuis ci Abdoulaye Wade ba tey bam bi affaire bi nan la fi nekkee woon te réglé wuñ situation bi avant ñii di ñëw. Man Assane, problème boobu laa am depuis ci Abdoulaye Wade ba tey. Affaire bi ñu xam ko ba tey jii mu jur loo xamante ni dina indi polémique, mënul ñàkk, parce que non, Bougane laa wax ni moo wax ni.
Non, moom mi ngi ba léegi ni mi ngi Sénégal, Bougane.
Waaw, moom laa lay wax.
Ba léegi ni légal na.
Waaw, man moom laa gis mu expliqué wax ni moom.
Li ministre bi woote, dafa am lu mu mëtalut. Ministre bi ne ko dama nga wuti ko.
Moom laa bëgg, moom laa lay wax nii.
Loolu mën naa doon benn signature sax.
Waaw, xam nga
Jamaay ñëw na ba kii, Jamaay ñëw na ba kii, ñu ko dama wuti waat kii.
Waaw, mais Assane, problème mooy depuis ci Abdoulaye Wade laa wax. Ba nguuru Macky Sall gi yëpp ñëw ba jeex 12 ans. Bambi ba ñii ñëw nag pour indiwaat lu bees, defaraat lu bees.
Voilà.
Gis nga pour ministre bi, maa ngi sax gars yi di ko sànni xeer. Mais pour man.
Ko xam ko xam nag.
Pour man Pour man laa de.
Réew ma la nekk.
Waruñu koo sànni xeer.
Domaine am la sax nag.
Waaw, non.
Extérieur la nekkoon, réew ma la jógee ñëw.
Mais Bambi Pour man ministre bi, pour man laa wax de.
xam la nekk. Waaw.
Waruñu koo sànni xeer.
Amul.
Xam nga lu wax ji.
Sénégal dafa soxla.
Comme daa ñëw fas yéene fóotaat yére yi.
Waaw.
Defaraat pénc mi. Pour wax dëgg Assane, presse bi seen jëm bopp boo demee ñoom koo ci toogal dañ naan la ñun léegi xàmmeetuñu kuy journaliste, xàmmeetuñu kuy chroniqueur, xàmmeetuñu kuy anim, xàmmee xamuñu ci dara. Xam nga ko waral Assane mooy pëccëxoo bi. Man au contraire dama jàpp ni ñoom dañuy ñëw pour defaraat, dañu ñëw pour xoola gis nga moo xam Sen TV la, moo xam 7TV la, moo xam Walfadjri la, moo xam fu mu mën a doon, organe bu mu mën a doon. Pour man ñoom ñi ñu débuté nii dañoo jóg pour saytu. Baat saytu lu am solo la. Pour leen xali, pour defaraat yëf yi, organiser waat ko ba yëf yi tegwaat ci raay bi. Yaa ngi dégg Assane? Pour man dañ koy delloosiwaat, tegaat ko ci raay bi, organiser ba yëf yëpp tegwaat ci yoon. Ku ci ne xam li nga xam te lii sax ñoom lay gën a arrangé. Samay këyit laay jël bam bi, loo ma laaj man la moo ngi nii, loo ma laaj man la am moo ngi nii. 72 heures baax na. Yaa ngi dégg, même bu 72 heures yi jotee te fekk li nga doon matale jotoo, man gëm naa ni dinañu bàyyi nit ñi, mayaat leen beneen délai, ñu jéem a organiser waat, trouver waat terrain d'entente, trouver waat solution, xool ba ñun ñëpp ñu delloo si waat. Xam nga loo ci seet, chômage bi, état bi jàpp naa ne lu mu mën ci daw ko dina ko daw.
Dëgg la moom.
Te li ma gëm mooy ñoo maanaam dagguñ seen yoon sax. Xoola, gëwuma ni li ñu def nii pour man defar na rek, mais gëwuma ni dinañ arrêté kenn, parce que ni ma déggee ministre bi, déglu naa ko. L'essentiel, képp koo xam ne dajale nga say papier ba mu normal, ba yow di teg ko ci yoon, soo ñëwee dañ lay valider waat nga continuer sa liggéey.
Ci 72 heures yi mu ngi noonu. Alaaji Modou, ana ban analyse rek ngay andi ci wàllum régularisation bi nga xam ne war nañ ko amal ci wàllum presse bi?
Waaw Didi, jërëjëf. Xam nga milieu presse moom am nañu chance bokk ci depuis très longtemps. Am ci aussi xalaat te war ci wax, te duñu wax ne waruñu cee wax. Ndax code bii nii xëy na ci jotaay bii nii man rek maa ci bokk. Ndax code bi journaliste ak technicien de l'information la wax. Kon man mii dañ maa reconnaître, ma yor sama carte de presse. Yàgg ci lool, macha Allah. Li xew nag mooy Assane daf ko laal tuuti, dafa amoon erreur de communication bu amoon ci début bi. Ci loo xam ne problème mu interprétation la. Xam nga dañuy wax légalité Ak reconnaissance. Foofu la mbir mi, foofu la débat bi nekkoon. Te coow lu njëkk a jug, dañoo dem rek dans la légalité. Te la légalité des médias moom amul sikki sàkk que ne bépp média bu nekk fi Sénégal ci côté télévision, rajo, presse écrite nag mun nañ tijji gémme yi, duma ci àgg. Ndax li demee ci rajo ak télé dafa am ay organes yoo xam ne ñoo koy saytu. Ndax dañuy wax boo nee télé ne rajo, da ngay wax mbiru fréquence. Te boo waxee mbiru fréquence, da ngay wax ARTP mu nga xam ne mooy autorité de régulation fréquence yi. Voilà, mooy autorité de régulation fréquence yi. ARTP moomu mooy veiller ci nga respecter charte yi tënk fréquence. Ndax fréquence aussi beneen monde la, dafa am ay charte yu ko tënk. Ndax dañ may jox, jox Assane, jox ku nekk, mu am kenn warul, maanaam mu nekk ay yoon yoo xam ne nit ñi dañ ciy jaar pour di émettre. Tam Assane mii amul droit calibrer émetteur am ba bu ma jàppee sama bos nga ciy dégg yow yoon, maanaam yëpp liggéey bu yaatu la. Kon ñi détenir fréquence yooyu noonu dañoo légal. Dañoo légal, que mu nekk fréquence rajo, que mu nekk fréquence télé. Ndax boo émettre ci fréquence boo xam ne moomuloo ko, ARTP dafa am ay agents de terrain yoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee gis ne fréquence bi moomuloo ko, dañuy couper seen émetteur. Et puis dafa am ay sanctions yoo xam ne moo ci pénal yoo xam ne moo ciy dal. Te képp ko am fréquence, état moo la ko jox. Loolu moom léegi nag foofu la débat bi posé woon tout au début. Mais bi ñu toogee ba ci ngoon gi gis Amidou Dia, directeur de la communication, mu wax, dafa gën a situer le débat. Kon nekkatul mbiru légalité, maanaam existence bi ñi fi existé effectivement dafa reconnaître ne dañoo légal. Télé ak rajo nag la wax, ak peut-être yenn quotidiens yi. Léegi nag ñu ñëw ci volet bi nga xam ne moo jur coow li, muy reconnaissance. Ndax te reconnaissance boobu noonu dañ ko teg ci ay charte, muy code de la presse bi. Ndax code de la presse bi moo régir entreprise de presse yi ak les journalistes et les techniciens de l'information. Code boobu moo wax ne entreprise de presse nii ak nii ak nii ak nii ak nii la war a bindoo. Léegi nag ci charte yooyu ñu xam ne moom la war a bindoo, ministre bi ci la basé wu teg plateforme boo xam ne entreprise de presse yi ku ko répondre, ku ko remplir, nga ñu reconnaître la comme entreprise de presse. Parce que dañuy dem ci beneen tëbin, ndax ministre bi annoncé na ne aide à la presse bi da koy jëlee ci 1 milliard 800 yóbbu ko ci 4 milliards, wala 800 millions xam yóbbu ko ci 4 milliards. Convention yi état bi di signé, ndax bu ñu fàttalee ne fii ministre bi mu njëkkee génn ci jamono yële ci ginnaaw publier liste ñi nga xam ne organes yi nga xam ne ñoo doon bénéficier wu ci aide à la presse bi. Dañ ci gis organes yoo xam ne kenn xamu leen. Kenn xamul, kenn xamul.
Bëri nañ si de.
Ci yenn base lañ la joxe aide boobu noonu. Dernièrement nag ak nguuru Macky Sall balaa muy dem, commencé woon nañu di wax presse yi ni ñuy déposer dossier. Dossier boobu dafa am say état financier, xam say charge, xam say lépp, maanaam te bu ñu état financier mooy li ngay dépenser, li ngay am ci revenu. Ñoom ci base boobu lañ doon dem finalement di distribuer aide à la presse bi. Te bu ñu doon distribuer, maanaam dañu tegoon ay critères yoo xam ne yow ba yow Didi bi nga xam ne da ngay employé 50 personnes yu mën a identifier, am contrat, am lépp. Yow sa aide warul tolloog Bambi bi nga xam ne cinq personnes la employé. Yëpp ay critères la woon. Entreprise bi fay luyaas duñ ko comparer ak entreprise bi nga xam ne dafa am siège am fayul luyaas. C'est-à-dire dañuy xool ku nekk naka la ñuy dimbale ci côté yi ñu ko soxlaa. Par exemple tey mën naa jël exemple bu gën a terre à terre, mooy ma jël ko ci Walfadjri. Walfadjri mun na am entreprise am 100 employés, mais boo demee ci 100 employés Walfadjri am, 10 la ci enregistré au niveau de l'inspection du travail. Walfadjri boobu noonu ak lu mu ngandee noonu yëpp, employés yi fa nekk yëpp, état du reconnaître, état 10 yi ñu enregistré ci inspection du travail lay reconnaître.
Moom lay jàpp.
Nga dem ci benn entreprise à côté boo xam ne am na 20 personnes, maanaam Walfadjri ko doublé en kii emploi, mais agent, mais kooku sur les 20 personnes yi mu am enregistré na ñëpp. Kooku aide bi bu ñu ko doon distribuer ci année yu mujj nag laa la wax, ma année yu ñëw, année yu mujj yi, bu entreprise bi am 20 employés nga xam ne peut-être sax ñu bari xamuñu ko. Mun na am 10 millions. Nga ñëw fekk Walfadjri am 7 millions. Boo defee nit ñi dañu naan pourquoi Walfadjri am 7 millions, kii di am 10 millions, alors que kii li mu déclaré ci contrat mu ëpp yu conforme que Walfadjri li mu déclaré yëpp daf ciy bokk. Entreprise bi peut-être dafay loué di fay 2 millions location, nga ñëw ci Walfadjri noonu la Walfadjri dafay location.
Loolu yëpp ci dossier yi la bokkoon ba nga xam ne ci lañ defoon partage. Mais nag njubadi gi ci amoon mooy dañ ci ra dañ gaa yi naan ñi gàmm ak ñiy ras dem, dañ ci doon boole ñoo xam ne waruñ koo bénéficier. Ba ministre bi rapport bi ñu defoon, ñu ngi doon wax ay presque 800 millions boo xam ne xamuñu ministre bi naka la ko distribuer. Xam nga yooyu c'est des problèmes. Léegi nag pour éviter loolu yëpp, moo tax nguur gi bi mu ñëwee mu ne dafay defaat beneen liste de reconnaissance. Léegi nag liste de reconnaissance boobu noonu, comme ji génn nañu ci légalité, reconnaissance la, entreprise de presse yëpp dañuy war a conformer wu ak l'État pour État mën leen reconnaître, di leen jox ay convention, ñu mën a gagner publicité, buy joxe aide mu mën leen ko jox. Loolu nag njëriñu entreprise bi la. Ndax wax dëgg fa Yàlla, dans le secteur de la presse, entreprise de presse yi fi nekk amuñu xaalis. Loolu rek mooy dëgg nag. Ñi ci jàpp ne mën nañu am xaalis, ñooñu peut-être seen charge ëpp na doole ak li ñuy am. Te séddale bi, ndeysaan Sidy Lamine, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko leer.
Amiin, amiin.
Il s'est battu ba bi mu fiy jógee, dafa doon wax tout le temps clé de répartition de la publicité. Ñu doon wax ne aussi RTS bi nga xam ne dañu leen di voteel, dañoo am budget. Waratuñoo bokk ci publicité. Yooyu yëpp ay débat yu posé wu la, ndax boo xoolee marché publicitaire bi, RTS moo ci jël lu ci ëpp.
Dëgg la.
Li privé bi di séddoo, TFM moo ci ëppale. Ñeneen ñi daanaka dañuy cof rek, ku nekk seen nangam. Les clés de répartition boobu aussi dinañ ko andi, xam naa, parce que dafay nekk un débat.
Dëgg la.
Ba tax na daal entreprise de presse yëpp ñoo war a d'accord, te yaa jàpp naa ne ñëpp d'accord que ñu assainir le milieu. Te milieu bi aussi dafa am ñoo xam ne dañ ciy dugg di ko defee nu kenn xamut. Ndax ci code de la presse bi, bu ñu lay délivrer carte de presse pour reconnaître ne journaliste nga wala technicien, même boo amul diplôme, dañ lay laaj expérience su 10 ans. Expérience 10 ans bu boo ko amee, dañuy reconnaître kon yow ci mbir mi nga bokk. Léegi kon ku nekk mën na cee bokk. Secteur boo xam ne la secteur libéral la, ku nekk mën na cee bokk. Waaye boo ci bokkee, dafa am charte yoo xam ne ci nga war a tënku. Charte yooyu nag dañoo gis ne fi mu toll nii dañ ko commencé di ko bafoué, maanaam respecté wuñ dara. Te code bi, sur les 232 articles, dafa lu nekk code bi mu ngi ci. Nit ñi dañoo war dem ñu xool lu nekk code bi mu ngi ci. Te bu nekkee dañoo référé ci code bi yëpp, wax dëgg fa Yàlla, y a du travail à faire.
Dëgg la.
Léegi nag débat bi amoon jugoon na. Léegi pour man tout le monde a compris. Gis nañ may mun a mu génn wax Madiambal bi ñu waxoon ne reconnaître wuñ ko, ñëpp xam nañ ne Madiambal demul inscrire. Ku demul inscrire nag, wax dëgg fa Yàlla, kenn mënul wax ci yow dara. May mun a bi nga xam ne demoon na inscrire, biñ ko gisulee ci liste bi, génn na wax. Kiiwul, yëgul lan comme.
Moom kenn contacté benn instant, maa ngi koy dégg ci ay waxam, nee na moom dafa tardivement la dégg daal la jot information.
Demal nga dégluwaat. May mun a dañ ko boole ci liste parce que ay documents yu mu manqué. Documents yooyu woo nañ ko, laaj ko ko, nee na joxe na ko. Attendons de voir, parce que liste bi aussi, ministre bi dafa préciser ne liste bu provisoire la. Mais fi mu amee problème tuuti mooy 72 heures yi mu joxe du ko mën a respecté, ndax ba fi may waxee yow nii, ministre bi mu waxee ba léegi mën na 72 heures. Te pourtant am na ñoo xam ne notifié wuñ leen lan la ñu manqué.
Cause bi.
Am na sama benn xarit boo xam ne dafa yor site, dem na ba ministère pour ñu wax ko lan la manqué, ndax déposé woon na. Mais dañ ko ne demal, dinañ la woo, dina am ku la woo ci WhatsApp pour expliquer la. Kon 72 heures yi pour man délai boo xam ne la Il faut ñu jéggi ko.
Temps bi di ko xaar.
Voilà, léegi nag maanaam xam nga liggéey booy dem di jànkonte ay jafe-jafe ci ngay rectifier. Boo xool fi mu toll nii, coow li wàcc na, ministère mu ngi def liggéey bi. Ñi nga xam ne concerné leen, itteel na leen, ñu ngi dem di régulariser. Plateforme bi aussi mi ngi continuer di bindu, parce que nekkul ne plateforme bi day pare rek ñu tëj ko, kenn dootul am entreprise de presse. Non, non, boo pare da ngay répondre, da ngay dem topp voies yi nga xam ne moom la ñu dégager pour nga am entreprise de presse. Après boo amee entreprise de presse aussi ñu Non, après ministre bi mooy pousse rek, parce que nit ki balaa ngay fournir li nga manqué, day fekk ñu notifié ne li nga manqué.
Te la nga war a
Bu 72 heures yi manqué jotee te nu waxuñ la li nga manqué, mënuñ la cee arrêté, parce que laajaguñ la li nga war a mottali.
Kon forcément dañoo war a yokk
Loolu aussi moo am.
Man dafa am lu ma jaaxal.
72 heures yi.
Ñaar bu ba tey ñoom rek ñooy wax, muy Maymuna ak, nga baal ma.
Waaw.
Muy Maymuna ak Bougane.
Non, Bougane waxul dara.
Waaw.
Non, Bougane waxul dara.
Bougane.
Maymuna mooy wax. Xaaral ma xaar, Maymuna ma wax. Gis nga. Gis nga foofu il faut ñu leeral.
Boobu ba léegi moom kese mooy.
Man Maymuna sama xarit la, xam naa ko bu baax.
Waaw, moo tax ma laaj la.
Gis nga, pour man, aw ma ñi nekkul ci dëgg duñ coow.
Dëgg la.
Pour man boo nekk ci dëgg, ñu bëgg laa xañ say yelleef, ci ngay coow. Xam nga dama commencé ma ne la dafa amoon Madiambal, xam nga déggoo ko mu coow.
Non.
Ndax moom moo demul inscrire. Ci tableau gris yi nga war a remplir, dafa am ay critères yoo xam ne da nga ko war a remplir. Fii entreprise de presse yu bari amuñu red chef bu am expérience su 12 ans. Te loolu daf cee bokk. 7 ans, astafurlah, 7 ans. Bu sa red chef amul expérience 7 ans, boo dugalee dañ ko du jàll.
Am na ñoo xam ne fi mu toll nii dañoo amoon ay red chef yoo xam ne 5 ans la ñu am, ñii 3 ans. Nee nañ leen wuti leen red chef bu am expérience 7 ans. Moo tax xam naa ne yenn grand yi moom yi nga xam ne am na expérience, seen affaire bu seen code mën naa gën a yéeg parce que gars yi dañ leen démarché, voilà, parce que dañoo am ay ancienneté, dañoo soxla ancienneté boobu.
Tout à fait.
Muy benn. May mun a problème am moom li mu expliqué.
Waaw.
Ndax nekk ma fi pour di ko défendre, li mu expliqué moom ci point de presse am, dafa ne moom remplir na critères yëpp.
Dinaa wax ba sonn.
Mais moom dañ ko ne cahier de charge bu mu signé ak CNRA, boo xam ne mooy wane ne CNRA doo reconnaître na ko. Ndax télé bi yoon dafa aaye nit jaay fréquence comme ni ko Assane waxee. Mais expliqué na ko moom. Loolu autorité yi ñoom ñooy jugé. Mais nee na liñ ko laajoon, cahier de charge bi am na ko. Déposé na ko. Nañ xaar mbir mi jeex, ndax tey jii oustaz su ma ne ko li nga manqué le carte d'identité nga manqué le, oustaz di photocopie carte d'identité, après oustaz dafay toog déglu mu xool ba xam nan laay kiiwee. Wante daal li ma jàpp mooy fa laay tëjee, maa ngi monopoliser parole bi. Presse bi moom dañ ko war a assainir. Li fi am du dëgg, du yoon.
Désordre.
Léegi nag code bi, télévision yi la, rajo yi, presse écrite ak presse en ligne. Bu ñu presse en ligne mooy site internet yi. Waa YouTube comme ñun waa solution, ñun moom bokkuguñu ci régularisation boobu. Parce que ñun pour ñu bokk ci, il faut ñu demaat assemblée modifier code bi, dugal ñu ci. Wax ñu ban statut la ñuy am, comme ça ñun tamit ñu mun a dem conformer wu. Moo tax ñun ñi tey amul benn chaîne YouTube bu ñuy reconnaître. Xam nga tey des fois nga dégg ñu ne Sans Limite, Sans Limite chaîne YouTube la, mais Sans Limite dafa am site internet. Dafa am site internet. Loolu daal la.
Mais tamit Loolu ci sew sew bu ma ñëwee, loolu set du débat, mais question tey ñi nga xam dañoo nekk ci site internet am ay journaliste, tey da ngay gis président bu wootee, ñooñu dañ leen di woo ñu dem représenter seen site internet.
waxtaan. Loolu choix communication kii communiqué la. Gis nga, en tout cas daal charte yi tënk journaliste bi. Yow moom dañ la koy jàngal. Règle yi, éthique la ak déontologie. Wax nañ la, dinañ la wax ci vie privée, boo demee ci code bi yëpp mu ngi ci.
Tout à fait.
Ni nga war a traiter information. Code bi sax dafa protéger man Modou bi nga xam ne technicien la. Yow Bambi nga nekk sama patron, nga ñëw bëgg maa def loolu loo xam ne bokkul sama éthique. Maa war a bañ.
Mooy yoon.
Comme man noonu laa war a toogee def di bañ a utiliser loo xam ne sama éthique mayu ma ko ma di ko def.
Tout à fait.
Yëpp la code bi la andi. Léegi kii def communication moom mooy xool ñan la bëgg a waxal, foofu moom amul problème. Man su fekkoon ne dama bëgg def point de presse, maa xool ñu ma neex ma invité leen. Président tey bu bëggee def déclaration, président day xool presse bi mu bëgg xam ne jàpp na ne foofu la bëgg, canaux yooyu la bëgg a waxee, mu invité leen. Beneen yoon mu invité beneen canaux. Loolu du débat bi. Le grand débat mooy ñu assainir le milieu. Et puis journalistes yi aussi xam ne ay journalistes lañu. Dañoo war a informer juste et vrai. Sénégal mayul journaliste muy parparlo. Loolu moom code bi daf ko aaye.
Ah, kon est-ce que doo am ñu bàyyi journaliste?
Non, dafa war a leer.
Ah.
Waaw, amul. Code bi daf ko aaye ci baaxal.
Parce que loolu Macky Sall moo ko fi indi woon, Modou, loolu.
Waaw, non, moo tax ñii ñëw pour defar. Non, dinañ ko assainir, le milieu sera assaini. Lii benn étape la, des na yeneen.
Macky Sall
Buñ paree dinañ dem ci Buñ paree ci lii, dinañ dem ci condition de travail des reporters.
télé bi am salaire ci moom. Waaw.
Seeni salaire. Ndax code bi dafa wax journaliste bu nekk fi sa fourchette salaire war a nekk. Fu sa maanaam ay convention la. Yooyu yëpp après dinañ ci dem. Ndax aussi entreprise de presse yi amuñu xaalis. Xëy na bu leen nguur gi jàppalee ñuy am xaalis, ñoom aussi dinañ tënku ci charte boobu noonu nga xam ne moom la yoon bi wax ne ci la ñu war a jaar.
Doy na nag.
Yaa ma doon laaj, man pare naa ci bu yàgg.